Non, dama ne yow li nga bëgg.
Xanaa Sonko soppeeku. Amadou Xot mais ngeen woo daal xëy na mu redressé leen.
Waaw, léegi xam nga tey.
Amadou
Non, ma ne ma ne ma ne
Ah,
Non, daf ko recevoir parce que Dañ koy jàppale ci li nga xamante ni moom lay kii ba jox la information.
Recevoir.
Moom Amadou Hott dafa présenté wu pour nekk le président wala kiy jiite BAD, mooy Banque africaine voilà, de développement.
de développement. Waaw,
Léegi nag l'État est derrière son fils en fait en tant que Sénégalais.
xam nga xam nga xam nga Xam nga Xam nga
Voilà.
Mais tàllal loxo la.
Déedéet, non, xam nga Non, xam nga Ablaye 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 gis nga
Diomaye kay. Un ministre Waay,
Dañ koy jàppale en tant que Sénégalais.
Waaw, mais
Alors terminer rek parce que li ñu cërale ci waxtu dafa jeex. Nga bàyyi ko mu terminer.
Voilà, xam nga tey Tey heureusement sax bi nga xamee ne kuy joyanti mi, parce que tamit yooyu ñu leen di gis nga yow del gën a exigeant, bul di jëlee ci fi nga fi li nga wax noonu sànq, fi nga ne fi nga far doo fa jëlee.
Waaw.
Da ngay laaj ci ñeneen ñi sax loolu. Gis nga loolu c'est une bonne chose, parce que même man noonu laay man xaaruma ci koo xam ne lu ma neex la koy wax, soxlawuma loolu, parce que booy dem ci média bul soxla groupe WhatsApp yi nga xam ne dañ fay dóor waa Pastef di leen fa diaboliser ngay déglu foofu. Man Yàlla xam ne am na groupe yoo xam ne dañ fa far depuis ma doon militer PD, mënuma nekk ci groupe boo xam ne fa ma nekk nit ñi dañ faa far ak yu demee noonu.
Groupe WhatsApp.
Non, dama ne xam nga tey dafa am loo xam ne war nañu gën a exigeant ci suñu bopp.
Doo ko bàyyi mu àggale après ñu ñu mën a jeexal, s'il vous plaît.
Bu fekkee li nga ma laaj Loolu tontu naa ci depuis bu yàgg.
Voilà, par rapport ak voilà.
Loolu aw sas la. Man bi ñu gañee, bi ma ñëwee ba romb 16, ñëw naa di jàmm saafonteeg nit ñi parce que jóge naa émission ak yooyu, mais bi ma gisee Abbas ñu génne kii, gars yi ne dañuy dem ciblé ji nangam, man damaa continuer. Bi ma gars yi laajee, dama ne leen ciblé wu ma, maanaam lii dafa daw sama yaram, lii aw sas la. Lii aw sas la. Sénégal, Ousmane Sonko war na leen nu mu leen bëggee ba deseelu leen dara. Moom it ñu def ko ndawtalu jigéen. Xam nga jigéen ñi ak góor ñi, ñun suñuy ndawtal ñun garaaw, mais jigéen ñi moom bu ñu lay ndawtal, boo leen ndawtalee 1000, dañuy ñëwaat joxaat la 7000, nga fayaat nangam, ñu dolliwaat ci. Maanaam ndawtalu jigéen la ñu Sénégal defal, maanaam dañ ñoo wis, maanaam dañ ñoo gunge ba wis ñu. Loolu nag bu amee, gëm suñu xam suñu projet, jàpp ko, xam ne mooy li baax, loolu aw sas la ci ñun, te sas woowu jël nañ ko. Te loolu mooy li nga xam ne moom la Sonko wax. Dafa am Wàdd lu mu waxoon ne les libéraux mën nañ fi def ba 50 ans. Sonko dafa am loo xam ne nit ñee ko wax, moom mu tontu leen ba pare laaj samp laaj wax leen ne leen loolu mën na nekk, mais il faut Pastef di critiquer Pastef. Mooy bu fekkee ne dafa am koo xam ne li ñu def maanaam nangam da Pastef day critiquer Pastef. Te yaakaar naa loolu mu waxoon tey mooy taxawaayu Guy Marius Sagna. Loolu mu waxoon tey mooy sama taxawaay fii, moo xam que ça soit muy Azoura Fall mu juum wala docteur Diallo mu juum wala keneen ak keneen ku ma yaakaar ne nangam ak nangam. Loolu moo ñuy jëmale kanam. Ba pare woo assemblée, maanaam député yi nga xam ne ñoom la ñu am. Dénk leen ne leen nekk leen ay député de peuple. Su ngeen waree voter dara, xool seen digganteeg Yàlla, comme ni ko maam Abdou Aziz wax ba mu doon dénk député yi. Ne leen su ngeen waree su ngeen ba waa su ngeen
Da ngay wax ci kanamu Sénégalais te duñ ko Sénégalais la doon waxal te duñ ko
Bàyyi ko mu bàyyi ko mu daaneel, ma jox la après ñu.
jox ko kàddu. Ah non, na jël amul benn problème.
ñu mën a tëj. Ah, alors tey li ñuy xaar ci ñi nga xamante ni ñoo di député yi tey.
voilà.
Député yi Benno Bokk Yaakaar yi fa nekk de ak député yi opposition bi, maa ngi xaar ci ñoom ay borom xam-xam ñoo fa nekk ak ay nit yoo xam ne diiñ nañ te bëgg nañ, ay Sénégalais yu intellectuels yu am xam-xam. Certains des députés de Pastef nag, wax dëgg Yàlla, ñoom amuñu majorité, ndax Pastef mënoo faa génne 35 députés yu baax. Jàpp naa bu dee ñu am xam-xam rek di liggéey Assemblée nationale, boo wàññee Pastef ña fa nekk ay député, mënoo caa wàññi 35 députés yu baax. Jàpp naa nag assemblée bi, malheureusement que ñun newuñu fa di xuloo ak a dàggasante comme ñoom nañ doon def. Dañ ne la bépp projet de loi bu ñu indi Assemblée nationale muy njariñu Sénégal, daañ ko indi. Bu ñu indee projet de loi boo xam ne mëngawul ak njariñu Sénégal, daañ taxaw ca hémicycle ba wax ko ba Sénégalais xam ko. Duñ sàcc kees, duñ xëccoo, duñ xasante, duñ saagante. Ousmane Sonko daa sélectionné trois catégories députés. Borom xam-xam yi ñëw ci assemblée bi, daa indi député yoo xam ne dañ leen di jox kaddu pour ñu jël kaddu yu ñaaw di ko teg ci seen kaw. Xam nga député mel ne Amadou Ba bu taxawee Assemblée nationale, mérité wul di jàkkaarloog député yi mel ne député yi Pastef yi. Wax dëgg Yàlla, Amadou Ba, ñun bëgg nañu mu dem Assemblée nationale tak borom xam-xam. Man li ma koy conseillé mooy bu ñu demee assemblée, député yi, gars yi Pastef yooyu nga xam ne ay taalibe Ousmane Sonko lañ, bu ñëwee ci Assemblée nationale bi di xasaka dàggante, bu ñëwee, bu ministre di ñëwee assemblée, nañ wax ak ministre ba ci la am njariñ. Député bu ñàkk fayda sax jóg di leen wax ay questions yu ñàkk fayda, bu ñu paree bu ñu ko tontu, nañ wax ci li nga xam ne mooy sujet ba amal njariñ nit ñi. Ñu waxtaanee Sénégal, waxtaanee njariñu Sénégal. Ministre bu fa ñëw, orientation budgétaire ba mu soxla, orientation ba mu soxla, ñu waxtaanee jafe-jafe yi Sénégal toll ak fam jëm, la ko fa jëm tamit am njariñ. Mais tontonte yu ñàkk, bu la député sax jógee wax la ay wax yu ñàkk fayda, parce que tey bu ñu xamee ne borom xam-xam nga, dañ tànn seen ñoo xam dañ leen di jox parole. Xam nga ne tey ku bëgg assemblée bu baax, doo jël Baba Ndiaye garabu garabu di ko yóbbu ci ba assemblée. Am na député yoo xam ne wax dëgg Yàlla, Sonko ñi mu tànn ci député bi, Mënoo faa tànn 35 député yu baax. Tànn na ñoo xam ne rek ci part ay waxkat lañ dàggasante daa Ba Ndiaye genn wàll gi lañ leen yóbbu assemblée, parce que ba mu tàmbalee ci assemblée ba mu ci kàddu bu njëkk rek mu ngi commencé di wax naan kii waay Abdou Mbow dafay xool phrase bu gàtt bu ne moom. Xam nga yow sa premier dem ci Assemblée nationale nga toog fa di xaste ci biir Assemblée nationale, loolu du mérité wul assemblée bu mel noonu. Kon nag ñu ngi xaar assemblée boo xam ne président bi président bu tëlee xamul dara la. Ñu jël ay député yoo xam ne mënoo ca tànn 10 députés yu baax teg leen ci Assemblée nationale ba ñu yor gouvernement boo xam ne ñi leen war a redresser xamuñu dara. Ñu xam ne gouvernement bu tëlee ak Assemblée nationale bu tëlee, ñaar yooyu boo leen boole yor ci am réew, réew mi ginnaaw la jëm, jëmul kanam.
D'accord, ñu ngi lay remercier, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp nag, di sant sama kilifa gi nga xam ne jóge na région de Matam ñëw ak juróomi député département Goudiri ba nga xam ne moo ko jàpp, moo leen jàppale leen ci wàllu ay machine moulin, jàppale leen ci ay jeux de maillot, utal leen oto yu ñu campagne. Ñooñu tamit gagné département ba ñëw àndaat ak moom démb, ñu ànd dem Assemblée nationale di ko wax chapeau, félicitation. Parce que tey ji région de Matam, Daouda Diak ña ne ca département bi ñu ñëw ak Matam, région de Matam ak juróomi député, bu ñëpp meloon ne waa Matam, wax dëgg Yàlla Assemblée nationale président suñu coalition dina am majorité Assemblée nationale. Di jaajëfal nag honorable député maire de Agnam, parce que la ko yóbbu assemblée mooy infrastructure yi nga xam ne dañ koo commencé ci biir Sénégal te mu amee njariñ Sénégalais te état du Sénégal taxawal ko, muy yoon bi nga xam ne mooy hôpital Ourossogui bay Macky Sall doon defar, mu dem ba 95 % bañ faloo ci 7 mois yi war na ko fekk mu pare, ba léegi liggéey baa nga taxaw. Aéroport Ourossogui bay taxaw, yoon yi jëm daanu maay te taxaw, ak infrastructure yi président Macky Sall doon defar Matam dem taxaw. Bu ñu ubbee plénière, automatiquement ministre bu ca yore dara boo fa taxawee, Farba ak député Matam yi daañ taxaw fàttali la ko, wax la lu tax ñu taxaw. Économie Sénégal gi dellu ginnaaw nag ba amatuñ dërëm bu ñu jox entreprise yi, ba projet Sénégal yëpp taxaw, ñoon daañ toog ci assemblée xool nan la ñuy waxtaanee ba situation yi décanté wu. Amadou Ba, li ñuy xaar ci moom en tant que technicien de finance, borom xam-xam, bu fa fekkente ak ministre de finance, ministre de la justice bu ñëwee bi ñu fa teg Aïssata Tall Sall moo nekkoon patron. Ñun assemblée bi organisé nañ ko noo xam ne suñu député yi parole yi ñuy joxe, xam naa di nga gis assemblée bu tàng. Li ma leen di wax nag, nañ fonk seen bopp ba géñal Ousmane Sonko yooyu mu yóbbu Assemblée nationale, buñ mukk di leen wax ay wax yu ñàkk fayda, ñu leen topp ci wax ñàkk foofu di leen tontu, parce que am na ñoo xam ne dàgg sant ak xuloo lañ leen yóbbu assemblée. Xam nga Bara Ndiaye amul benn sujet économique boo xam ne mën nga cee posé Bara Ndiaye question ba mu tontu. Ousmane Sonko moo bëgg bu ñu demee ci assemblée ba, su député yi am Macky Sall yi taxawee di wax, am na ñoo xam dañu am crédibilité ak dayo ak dignité. Ku mel ne Aïssata Tall Sall kenn xamu ko ci lu ñàkk fayda, ku mel ne Amadou Ba kenn xamu ko ci lu ñàkk fayda. Bëri nañ ci ay ñoom ña fa ne ci biir assemblée ba, ñu indi ñoo xam ne dañu leen dénigré, di leen wax ay wax yu ñàkk fayda, ñu koy filmer ci biir assemblée bi di ko teg ci TikTok. Loolu donc lañ koy.
Merci beaucoup Ablaye Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Mu dimbale ma rek, bàyyi moom a yeggale nag quand même. Voilà, jërëjëf. Bon, damay wax ne li Sonko mujjoon wax, ma waxaat ko, li nga xam ne moom la doon dénk ay député mooy nañu nekk ay vrai député du peuple. Suñu indee dara, ñu xool seen diggante ak Yàlla, voté ko. Xool tamit ñi nga xam ne ñoo dee pour projet bi. C'est très important, loolu ñu koy dégg di ko bàyyi xel. Beneen bi muy Cheikh Bara taxawul ci biir ensemble l'hémicycle bi yëkkati fa kàddu sax, waxantuma la ak di wax leneen ak leneen, génn tooñ sa morom wala nangam ak nangam, kookal yi ak yu demee noonu, loolu fu ne fu lañ ko fekk. Beneen bi muy ensemble moom jar na xuloo, jar na xeex ci bu ñu naroon a def lu dul yoon tey ci dëkk bi, ñu ne dañ ko fiy defee, jar na kenn ku nekk taxaw défendre loolu. Bu la ci nit dee dóor comme niñ doon def Ousmane Sonko wala nangam ak nangam, jar na ko. Beneen bi nag mooy li ñu wax rek, li may dénk député yi nga xam ne mooy député Pastef, mooy bu ñu créé benn koo xam ne tey mën nañ la faa def héros, muy nit bu ñëwoon di yàq wala nangam ak nangam, def leen li ngeen def ci fulla ak fayda ba ñuy néew di fa am nangam. Proposition yi fa ëpp solo, ay député Yewwi ñoo ko def, rawatina député Pastef. Daf leen a jaraloon ñu jël ay boromi xam-xam di leen fal, di leen fay ci seen kii. Loola ñu doon man nag état nekkoon ci kii bi. Tey bi ñu gënee bëri nekkoon minorité, tey bi ñu gënee bëri gën a am nombre toll ci 130, tey lañ ko gën a mën. Tey lañ mën a jël expert bu mel ni Ngouda Mboup wala jël keneen koo xam ne ci wàllu bu nekk ñu mën a taxaw jox la nga xam ne ñoom ñëpp dañuy koy daal di xool ci seen salaire def ko. Tey lañ ko gën a mën a am ak li nga xam ne moom la seen groupe parlementaire bi di génne, tey lañ ko gën a am, ñu am ay député de qualité. Parce que loolu mooy askan wi liñ ñu jox, dañ ñu sas lenn rek lañ mën a def, mooy mérité leen. Mérité leen nag mooy représenter leen fa. Ma jàpp ne ku ministre tëllee ak li ngeen di bokk bokk parti, nit la koo xam ne da nga ko war di càmbar, daf la war a convaincre li muy def ba nga xam ne da nga koy xalaat xalaataat ko ba mu doy la nga doog ko voté. Budget bi nag ñuy jub, amuñu temps, muy buñ mënoon a sax xool nu ñu liggéey affaire bi, yenn député yi di xëy, yeneen yi di gont sax, pour ñu mën a def affaire bi fast track.
Parce que liñ am bu matee 28 jours ca la yam, balaa janvier war nañu pare.
D'accord. Maanaam ñu gaawtu mbir yi daal ndax urgence yi nga xamante
Voilà, non, urgence yi nga xam ne ak liggéey weekend yëpp ba pare nga mën a dem ba fajar. Am ñoo xam ne tey kaaru guddi lañ war a nekk sax, ñu xool nañ ko defee. Xool nañu ak kiyee ak opposition bi sont 30, ñoom ñu nekk 130. Mën nañu xool ci député yooyu ñu jël ci temps tey ñoom xaaj seen 130 yi ci digg bi, nga xam ne bu boobaa kenn ku nekk xaaj bi ngay am, ñu boolewaat ko ak 30 opposition, xool ñoo xam ne danañ ko mën a assenger ba nga xam ne danañ mën a kii yëpp, parce que nombre bi bu fa 10 député nekkoon it dañuy voté. Comme loolu dafa am ci yu baree bare, war nañu mën a séddali ko, waxtaane ko. Loolu dafa laaj waxtaan, muy waxtaane ak ñaari groupe parlementaire yi nga xam ne ñoo fa nekk, mais waxtaan ak non aligné yi ba nga xam ne ci budget bii ñu jëm, parce que Sénégal warut a tardé.
Ay réforme la daal.
Ñu àndandoo ci loolu, waxtaan la. Ñu xam ne tamit ay collègues lañ, maam ay député ñoo fa nekk, député APR yeeg yooyu yëpp seeni collègues lañ. Te man li may wax mooy ay député ñi ya fa nekk, crème bi moo nekk ci opposition bi. Kon faaw ñu gën a am nañ ñu leen challenger, parce que kuy teg ñi ci kanam, ñi ngay teg ñëpp ñoom ñooy gën a taqe ba ci ñi ci mujjaat, ñi ci mujjaat, ñi ci mujjaat. Loolu bu amee ci kii bi, kon da ngay xam ne am nga Tahirou Sarr non aligné, am Thierno Alassane Sall, mais am tay Tafsir Thioye, mais da ngay xam ne carrément ñooñu dañ lay challenger, xam-xam la ñuy wax ak yooyu. Ñooñu nag da nga war a def loo xam ne boo ko defee dafay ñëw daal di kii. Te loolu xaar naa ci, sama xel dal na ci El Malick Ndiaye, mën na ko def ak yooyu. Ñu am les vrais jàmbur, ay jàmbur mooy député yu baax yoo xam ne Sénégal ñoo ko moom, ñu liggéey ko. Buñ ci liggéeyee, kii c'est un entrepreneur, da ciy gis boppam ak keneen ak keneen.
Merci beaucoup.
Bàyyi
Par parloo bi ñu nekk fa ay
Par parloo moom baaxut, far aayut, mais li bon ci àdduna mooy, te man loolu laay ñaan suñu borom musal ma ci. Gis nga plateau fii, waxuma man ma nekk député, te loolu jàpp naa ne ña fa nekk ay Amadou Ba, député ya fa nekk, ñoom ñoo ma gën a conscient ci loolu. Man ndegam fii may toog nii.
Wax yoo xamante ni jib na, wax yoo xamante ni jib na ci groupe parlementaire yi, ci waa APR, ci waa Takku Wallu. Mën ngeen ko woyal tamit ci suñu plateforme Sen Teranga. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre, di leen di remercier bu baax a baax, di leen jaajëfal, di tamit féliciter suñu équipe bi nga xamante ni ci suba ba léegi, voilà, Ousin ak ki nga xamante ni moo di Ousseynou, ñoom Ousmane, autant pour moi, di leen féliciter bu baax a baax, di leen encourager liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def depuis ce matin. Waaye itam exactement, aha, waaw.
Ku ñuy wax Waly Matar Cissé, am na keneen ku ñuy wax.
Exactement, ay ce sont des hommes de terrain.
Nit ñi dañ leen di déglu ci yu bëri, parce que loolu mooy li am.
Ce sont des hommes de terrain.
Information dañ koy vérifier.
Exactement.
Loolu ñu bëree bëri ñu ngi leen koy.
C'est important, c'est important. Ñu ngi leen ci féliciter.
Yendu naa ci fu nekk. Mais dama gis mu fonk liggéey bi trop.
Voilà, ñu ngi leen ci féliciter, di leen encourager bu baax a baax, suñu reporter yi nga xamante ni tout le temps ñu ngi ci terrain bi ngir rek dégtal leen li nga xamante ni moo di information bi. Ñoom mention spéciale lay doon, ndax bu lépp normalé, bu lépp baaxee, ñoom la. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Dañuy dem léegi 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 foofee, delluwaat foofee ca Assemblée nationale, ndax rek ñu ngi voté li nga xamante ni moo di bureau bi. Ñu bàyyi leen yéen internet yi ngeen daat koy suivre. Man maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox rek dig daje ëllëg incha Allah. Mouhamed Touré mu nekkoon ci xarale gi.
Alinéa 2 de notre règlement intérieur. Les vice-présidents, les secrétaires et les questeurs sont élus au scrutin de la liste pour chaque fonction. Chaque groupe.